Lay seetaan.
Waaw, ñu ngi nuyu ñuy seetaan, ñu ngi ñuy déglu ñu ci biir réew mi ak ñu ci bitim réew, di nuyu góor ak jigéen, di nuyu permis, di nuyu catégorie.
Aha. Alors sëñ Gora, yéen corona bi nu ngeen ko dundee? Ndax xam nañu ne secteur yu bare feebar bi tax na mu am ay gàllankoor ci wàllum koom gi.
Laal nañu bu baax a baax a baax, laal nañu bu baax, parce que transport de personne bi urbain bi ni mu waroon demee demeetuñu, ak limitation de charge yi ak carburant bi bu cher bi. Interurbain bi moom taxaw na complètement. Li ci urbain yi fekk na ñëw sax fekku ci interurbain bi, camions yi ñooy dox. Tamit fret bi dafa wàññeeku ndax importation bi presque mën nañu wax dafa arrêté. Dara jóge bitim réew lu am solo lu tax di wàcc ci port bi nga xam ne danañ mën a liggéey.
Dëgg la.
Ay compte bu rek la ñuy nekk moom corona moom kor nañu bu yàgg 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 yàgg. Secteur transport moom économie dafa nekk à jeu.
Ah, lu jëm ci it ci mesures yi nga xam ne autorités yi sàkk woon nañ ko jëm ci transporteurs yi, bokkoon na ci rek oto bu doon def 10 places ñu xaaj ko def ko 5 ak yooyu. Loolu it est-ce que andiwul ay jafe-jafe ci wàllum ñenn ci chauffeurs yi?
Waaw, loolu moom def naa ci déclaration yu bari, parce que léegi sax xaw naa tane, mais am na jamono biñ ko soog a mesure bi soog a daanu doon respecté woon nañ ko, mais dama ne ba ci biir ñu bàyyi waat respect boobu, parce que xam nga carburant boo xam ne bi fa mu nekkoon fa la nekk, oto bu doon yëpp 40 places nga ne ko da nga yëpp 20, oto bu doon yëpp 10 nga ne ko da nga yëpp 5, taxi yi doon yëpp 4 ak chauffeur muy 5 nga ne ko da nga yëpp 2. Xam nga yooyu ay gàllankoor la, mais comme nag ñun ñoo ko d'accordoon, ndax bi gouvernement bi tegee mesure ñun ñoo ne koon waaw. Moo tax ma leen ne kon bu dee wax respecté, parce que problème bi feebar bi ñun ñoo koy transporté. Ku waxal yàlla xam ne feebar bi day déplacé wu, te bu déplacé wu doomu aadama moo ko déplacé. Kon ñun ñi def transport jàpp ne ñun ñii feebar bi dem rek ñun ñi def transport ñoo ko def, ñoo ko yóbbu.
Dëgg la.
Kon ñoo war a jël suñu matuwaay ci directive yi nga xam ne ministre de la santé santaane na ko, ñu respecté ko. Ci biir oto yi kenn bañ a jigéen sa morom, bala ngaa yéeg nga laal gel, oto yi aussi ñu koy nettoyé. Loolu mooy directive bi nga xam ne moo la ministre de la santé santaane. Xam nga moo tax ay ne jamono ñu wax ne interurbain bi taxaw na, mais nit ñaa ngi bougé. Am na yeneen xeetu oto yoo xam ne yi ñu ngi bougé nit ñi. Ma defaat ci ay sorties war ne kat laissez-passer yi ñu ngi gaañ, ndax ay war gaynde ay kalando ñu ngi transporté li interurbain waroon liggéey. Ay war gaynde ñu ngi koy def léegi, ay kalando ñu ngi koy def léegi. Su ci des deux roues yi, jakarta yi, ñu ne benn nit mooy dawal moto, jakarta yi ba léegi ñu liggéey ak moto yoo xam ne ay particulier la ñu biir Dakar yëpp da ngay moto bu la romb ñaari di nekk ci. Loolu lépp ay transmission du virus la. Yooyu yëpp bokk na ci li nga xam ne transport la, ak charrette bi nga xam ne lu ko neex lay yëpp, loolu lépp ci transport la. Te ñun ñoo yore lépp, ma transport benn rek la. Kon loolu lépp ay porteur la ñu, loolu yow ay moyens de transport la yoo xam ne yi ñu transporté noonu la virus bi trans.
Dëgg la.
Kon ñun ñoo war a jël ay engagement wala ne santé, la santé avant tout, ñu respecté lépp. Mais heureusement am na ay bonne volonté yoo xam ne yi ak am ñu am compréhension, mais vraiment ñi ngi dox li ñu war def. Taxi yi ñu ngi yëpp seen ñaari nit ak lu métti métti yëpp. Am na njëriñ njaay tataay yi ñu ngi kenn taxawutul, ñu taxawutul léegi, ñëpp dañuy toog, te yooyu yëpp amu fi woon. En tout cas li wóor mooy wax naa ko, nee naa corona bi moom am lu mu yàq, mais am lu mu defar.
Dëgg la.
Mi ngi commencé defar jikko yu baax a baax a baax a baax. Mais comme bi rek gaañ, comme bi moom laal na ko baax ci secteur transport.
Waaw, sëñ bi Xuma, maa ngi lay nuyu di la ziar, di leen masawu tamit ci jafe-jafe yooyu nga xam ne am na, waaye lépp rek yéen a ngi ciy dimbali gouvernement Sénégal, di ci dimbali tamit askan bi ngir xeex jàngoro bi. Mais lenn li ma la bëgg a laaj, ban appel ngay lancé? Parce que gis nañu yenn ci chauffeurs yi jamono jii dañoo yokk paas. Tey am na ñoo xam ne bu ñu jugee Wakaam war a dem université, 150 francs la ñuy fay. Ki war a jugee Castor war a dem HLM, bu doon fay 10 dërëm wala 15, 20 lay fay. Am na ñoo xam ne tam ñu ngi ciy profité di def naka sa du noonu. Loolu en tant que tam nga nekk kilifa ci wàllu transport yi, yan kàddu nga ci sànni?
Xam nga gouvernement bi lu leer la wax, nëbbuwul, daf ne limitation de chargement te doo yokk paas. Képp passage boo xam ne yokk nañ ko fa, am na droit saisir yoon. Te loolu day union du Sénégal sant ko kenn. Dama ne mbir bi dafa yomb, dañ ne lii état bi teg, ku ci mën a dox dox ci, ku ci mën a gaare sa oto. Xam nga fu mu neex gaare sa oto te état mënul ci yow dara, ndax yaa moom sa oto. Mais li bon nag mooy waaw dinaa ko respecté pare doo ko respecté. Amul kenn ku am droit yokk paas, ak paas bu mënti toll nit waru koo yokk, parce que da koy tere. État waxul loolu. Dana paas bi dañ koy def la meloon lay mel, te la nga doon chargé sa genn wàll ngay chargé. Kon loolu mooy li war a nekk. Képp def nag loo xam ne bokkul ak li état wax, li wétoor mooy yaa ngi ci tooñ doomu askan wi, yaa ngi tooñ pouvoir. Ba mën ko démb rek gis nga ko suñ mbokk camionneurs yi, am ñoo xam ne dañu leen jàpp ana camion ak yëpp. Ministère des transports dafa ñu autorisé ne camion bu nekk na ci ñaar nit nekk, na camion bi kër nekk ak ku mu nekk muy deux personnes dans la cabine, te dañuy yore masque, yore gant. Kon bu ñu ñëwee ba léegi ñu naan ay camionneurs ñu ngi jël ay nit Di leen fay ko ay 15 000 francs, 20 000 francs di leen transporter, ça c'est bien, c'est honteux. Moo tax ma dénoncé ko ne gouvernement bi, muy force de l'ordre, muy police, muy gendarmerie, camion bu ñëw si nañ la arrêté, xool sa ginnaaw oto ndax yëpp ci nit ou yëpp ci nit. Ku ci yëpp nit nañ la duma, ndax nit ñi dañoo sonn, dañu bëgg tàggoo virus bi, te dafa am ñoo xam ne xaalis lañuy xool ba bëgg fee maintenir virus bi, ñu dañ ko sonn. Xam nga li yoon wax ne ci nekk ci nekkul nañ la duma. Moo tax ci premier jour couvre-feu bi ñu ne police ak gendarmerie waruñoo dóor, man góor ma dama ne dañoo war a dóor. Ndax keroog bañ bàyyi dóoree léegi doo gis doo kenn ku yàqam kenn yàq kenn ku ne ngay jël sa temps, te bu dóor la doon am ñu dootul nekk ci mbedd yi bañ lay jàpp. Sénégal dafa am foofu ba tolloo yow waxal ak moom, am na foofu ba tolloo da nga jëflante ak moom. Parce que feebar ñëpp économie bi la daaneel. Kon dama wax ne Sénégal bépp sax dañoo waroon def quarantaine sax au moins 4 jours sax ñu génn ci mën a di reprendre suñu activité normale. Mais yow dundoo deewoo, lii amul benn njariñ. Te ku amutu feebar rek xamatuñ ko, xamatuñ ko, ku am feebar xamatuñ ko. Li gën a garaaw mooy importé arrêté na, mais communautaire yi boo ñu nga sonal fi nekk nii. Loolu nag kenn ku nekk da ngaa war na man maa war a xeex. État waru xeex, journaliste waru xeex. Man maa war a xeex, man en tant que citoyen Sénégal tout court maa war a xeex jàngoro bi. Mais bu ñu nee dafa jël ko ay xaalis, ay sëriñ di def ay déclare ay autorisation yoo xam ne baaxul, ay taalibe di ko def, ay clando di ko def, ay wargaay di ko def, léegi ay camion di jël ay di bokk seen ci ginnaaw di ko def transport, ça dafa ñaaw. Beneen bi tamit daan ci profité wax ne leen ne gouvernement bi en place denrée bi nga xam ne war dem ci population bi. May ñaan sama mbokk ci wët bu ci kenn jël chargement ba dévier ko. Moo xam benn sac la, moo xam ñaari sac la, moo xam yaa xam nga defal sa bopp, moo xam ne la ngaa bëgg a sant, ku leen ko sant bañ leen. Képp ku départ point A égal point B, destination direct, amul tel.
Dëgg la.
Loolu moom dinaa ko lancé appel. Bëgguma benn camion bu départ nga ne damay dem wàcc sama kër ñaar saako ceeb, ou bien am ku la ne man boo demee dëkk sàngam wàcceel ma nangam. Ku ko wax, ku ni ko sant bañal, te buñ ko sant suñ bopp tamit, ku leen ko sant bañ leen. Man lii laay ñaan, parce que dund bi ñëpp a ko bokk. Kon point A vers point B direct, amul ay amul tel fenn. Loolu tamit daa ko ñaan nit ñi.
Alors monsieur Khouma, ñu gis ne it ni nga ko waxee, jàngoro ji am na lu mu defar, waaye it am na lu bari loo xam ne yàq na ko. Lu jëm it ci recrudescence des accidents, nemmeeku nañu ne ba fi jàngoro ji ñëwee ba léegi, li jëm ci accident wu tali bi, gis nañu lool mu xaw a wàññeeku.
Waaw, moom koy jàngoro yi moom dafa wàññi lépp sax. Dafa wàññi lépp, mais nag xam nga natt moom bu ñëwee, surtout nag nga bëgg a xeex koo xam ñun daal ñoo waroon fayda, ndax corona bi dafa am lu muy bañ ak mu bëgg. Ñun ñoo war a imposer li muy bañ ndax mu dem, mais bu ñu imposé wul li muy bañ du dem.
Dëgg la.
Rassemblement yi ci la bokk. Ñu di jël ceeb yi ak ziar yi yëpp, ñun ñoom li muy bañ daal, ñun ñëpp ñoo war a xeex defal ko li mu bañ, mais wuñu ko defal li mu bëgg. Moom mi ngi imposé ay lu am ci àdduna bi yëpp. Kon nañ xool Sénégal gi, li corona bañ nañ ko def.
Dëgg la.
Li mu bëgg ñu bàyyi ko. Mooy salteel deel jaxasoo bu am benn entretien yow loolu bëgg. Kon nañ ko daw, moom bëggul li mu bañ daal nañ ko def. Li mu bañ daal bu ko defee mu tàggoog moom, mais li mu bëgg tànk ñu ngi ci duñ tàggoog moom.
Waaw.
Sénégal yëpp daanoon.
Dëgg la.
Ku doon lekk lekk too, ku doon naan naan too, ku doon def dematoo. Mais nañ koy gën a benn yoon rek. Gouvernement moo ci ay responsabilité. Confiné ñëpp. Métti na, waaye ñu def ko benn yoon mu jeex, ñu reprendre suñu activité normale, moo gën ñuy def ci créer ay dilatoire dëkk fii dëkk fii, ñëpp ñëpp ak góor fayam ñun ñu tool tim ñun mënuñoo sax bañ def dara. Loolu sax wax nga leneen nag am problème rek ñu def ak moom, day war a xeex corona bi, xeex ak moom jóge fi, mais buñ xeexul ak moom, moom dina xeex ak ñoom.
Jërëjëf sëñ bi Xuma, jamono jii nee nga corona bi li mu defar bëri na, waaye tamit li mu gàllankoor bëri na ci wàll dem beeg dikk bi. Waaye dafa mel ni ki askanu Sénégal ñu bëri nee nañu ni ñu yoonalee oto yi, oto yoo xam ne dootul def surcharge, nombre lay jël, amatul njëkkante, amul accident, amul dara. Tey bu ñu jugee ci lii, incha allahu rabbi, ñu xeex ko ba gañe ko. Tey est-ce que lii war na mën a continuer ngir lépp loo xam ne rek safaan la woon mu mën a dañ comme ni ñu koy gisee nii actuellement?
Dama ne corona am lu mu defar. Li muy bon bon yi am lu mu defar. Biñ ma lay déggu benn accident. Benn accident du dégg, ndax nit ñi dañuy xam léegi li ñuy def. Dama ne surcharge amatul fenn, surnombre amatul fenn. Kon ci wàllu transport, kenn ku nekk yaa ngi xool li nga xam ne moo ko boo ko deful yoon dal sa kaw. Te dal sa kaw bi bokku na dal sa kaw démb bi. Dal sa kaw démb moo amul benn njëriñ. Léegi nag am na heure yoo war a dox, am heure yoo dox, am na war a sant ak la nga war a sant sax dañ la kaa tere fa, la nga war a sant sax dañ la kaa tere nga genn wàll gi la.
Waroon sax 20 boo yëg 10 nag doo def accident. Aw dara bi ci des corona tamit dafa bëri ci kër yi. Sama classe yi nga xam ne dañu doon tambaabalu guddi, tambaabalu bëccëg, bu ne ñu def salaamaaleykum bàyyi seen ak njaboot. Léegi loolu arrêté na. Chaque jour góor xumaa këram à temps. Te bu ma jëlee gens sama bopp daaw ma toog suma kër. Dama ne corona li mu defar ak bari.
Dëgg la.
Saay saay la bu yàq lu bari, waa defar na jikko yu bare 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 bare.
Dëgg la.
Bare bare bare. Njaay mi tegu na ci yoon, njënd mi tegu na ci yoon. Ngénte yi, dëj yeeg ceet yi foo ma fa doon am arrêté na. Moo tax ma wax sama benn xarit góor, mu ne ma yow góor waxal ci man, ñun géwél yi amatuñu dara, ndax ci dëj yeeg ceet yi lañ doon dund te dëj amul. Ma ne ko loolu mais pomme yi amul ci ngénte, pomme yi amul ci dëj yi, pomme yi amul ci loolu lépp. Corona dindi na fi pomme moomu.
Dëgg la.
Léegi fu dëj lu mu rëy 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 jaale ñibbi ji moo fi amoon. Ñu ko ne dañuy foof ci dëj, di fo ci ngénte, di fo ci ceet, di fo ci màggal, di fo ci gàmm. Loolu jeex na tànk, amatul rassemblement. Jumaa ji sax bari na ñoo xam ne lañ doon def amuñu du yàlla taxu doon. Léegi nag corona rek la noonu loolu lépp. Kon nag buñ gënee góorgóorlu ba corona jóge fi, ñu reprendre suñu normal la baax, ñu jël ko lépp ñoo tegu.
Jërëjëf.
Alors sëñ Xuma, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Xam nga Sénégal yëpp nag war nañoo gërëm presse bi. Moo xam kuy filmer la.
Dëgg la.
Moo xam ku mën di doon, presse bi joué na rôle boo xam ne bi gouvernement bu Sénégal toog ci yow en termes de communication et la vraie bonne communication aussi. Presse bi xaw ma kañ la daa failli à sa mission, mais problème corona bi, toute la presse sénégalaise fi mu quoi njëkk ñu ko leen parce que dañoo rempli seen mission à 100 % et honnêteté aussi. Triche amutu ci dara, amu ci, honnêteté la ñuy livré ay informations et des vraies informations. Loolu kenn ku nekk de sénégalais war naa tirer chapeau pour toute la presse sénégalaise.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Mu nekkoon Gora Khouma, nekk secrétaire général.